Mooy xam Sa Touba moo la envoyé audio wala xarit Sa Touba moo la ko envoyé quoi. Mooy ñoom am na ñoo xam ñi ngi ci TikTok bi quoi, mais ba léegi ni TikTok di doxee am na ci ñoo xam ni comprendre wuñ ko, parce que Adamo mën na def loolu, parce que Adamo après man seetaan naa live bi jëkk ba, seetaan naa ko, seetaan naa boobu léegi, parce que te néewoo ñoom ñaar ñëpp dañoo baax nga nangam taan ci suuf. Loolu la doon wax moom kay, da ngay yëg nga ni kii daa baax, kii daa baax Dañoo gore.
Léegi yaa may déglu? Yaa may déglu?
Waaw, maa ngi lay déglu, waaw.
Man am na ku ma yónnee vidéo bi, liir naa, déglul sama bopp. Aada moo ne kaa bi de nar naa si wax, mais dañoo ni dañ may yónnee xaalis, buñ ma yónnee nag ma, buñ ma yónneewul ma wax si. Si la play audio, ma dégg voix, xaw ma ndax voix Baye la Njaay la nag, mais dégg naa voix mu ne damaa génnoon, maa ngi lay yónnee léegi léegi. Loolu moom dégg naa ko, mais munuma leer ndax est-ce que Baye Ndiaye la, xaw ma, parce que xaw ma ndax voix am la, mais dégg naa mu ne Adamo, gars yi ñu ngi lay yónnee léegi léegi.
Dama
Ok, léegi si la jékki-jékki defaat beneen audio, mu ne ko ñëw na, xoolal, xoolal Wave bi, est-ce que ñëw na, envoyé nañ la. Loolu moom maa ko déglu sama bopp, yónnee nañ ma vidéo bi léegi, liir naa ko. Waxal Sa Touba.
D'accord, dégg man loolu Adamo bi muy wax loolu maa ngi koy dégg quoi, mais maanaam fi ma lay waxee, maanaam fi ma la bëgg a wax mooy Adamo li nekk ci biir la nit ñi xamul. Adamo da koo wax ba pare, ndax moom nee na man nee na kàcc yu kenn kàcc ko, man saa jëmi bopp maa ko duulal saa bopp. Loolu ñi ci live bi xam nañ li ma lay wax léegi ni mu tugul 25 minutes. Moom nee na duuli ci jëm boppam, moom moo ko duulal boppam, moom moo taxaw wax ko en public. Billaay wallaay. Après ñu ne ko léegi yow.
Yan duul yan duul Yan duul?
Nee na moom li mu waxoon du dëgg. Léegi ni laay fa ñi ci suuf.
Mais est-ce que du est-ce que du Luñ ko Wave li moo tax mu changé version bi? Sa Touba, man bu ma xamee ne li nga wax du dëgg, du ma la Wave. Dam leen ne lépp loo yor génne, mais boo gisee ñu Wave ko, c'est parce que peut-être am na lu mu yor. Kon wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla.
Xoola.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Kali Kali Kali
Man boo toogee ne damay teg audio, dam leen ne tegal audio. Xam naa ne doo teg sama audio, doo teg sama audio jabar, mais am teel si lii, est-ce que jot nga? Ma lay laaj Est-ce que jot nga pour nga bañ a teg?
Salaamaaleykum. Kali.
Non, c'est parce que peut-être am na audio ku joxe audio bi nag, xaw ma ak audio wu lan la, xaw ma.
Sa Touba bi dafa mel ni dafa mel ni genre suivre woon Live bi.
Mais ah.
Sa Touba dafa mel ni suivre la live bi yëpp, parce que bu paree démentir, ñëw ne carrément que ni lii moo tax 1 million yi moo tax ma changé version, c'est-à-dire day mën ni day appuyer que ni kon Betty li mu doon wax si Betty, genre c'est la vérité. Imagine toi tey gii ku jigéen kii nii.
1 million bi moom am foon wàll de moom.
Deram dootul seetati. Image du ma ay affaire de cas yi sama yoon nekku ci franchement, mais imagine toi ku mu doonoon sa sœur wala autre chose, cas bi kan moo ko war a mën a génne si seen famille? Ñoom ñooñu kan moom moo ko war a génne? Parce que cas bi ay ñoom Maam Bassine, ñoom ñooñu ñëpp jot nañ ci avant. Maam Ndiaye nee na carrément jot na si bu yàgg. Cas bi kan moo mën a xamante ak ñoom Maam Bassine, ñoom Maam Ndiaye bu mën a génne cas bi seen biir kër? Aussi foofu tamit point cercle bi daal si entre fii la daal, parce que j'en suis sûr que ni du jigéen du góor moom moo génne cas bi seen kër. Léegi Betty mii ni, imagine toi bu tey gi nii bu ëllëg bu waree am doom wala autre chose, ne ku nekk na ko xool su bu dee sa sœur wala autre sa sœur wala sa yaay. Ay affaire de cas yi du sax sama affaire man sincèrement, mais ku si nekk na ko xoolee bu doon sa sœur wala autre chose. Et lii c'est grave devant tous les
Léegi daal dam la bëgg wax leen.
Un million.
Xam nga kan moo fi perte? Betty la telem la deram tilim. Betty am na lu mu def, mais teel 1 million bi nga bañ a génne preuve. Man mii damay man man damay tiit si Betty de.
Voilà, man wóoruma wóoruma Voilà, man doo
Kaliphone.
Man de damay tiit si Betty.
Kaliphone, ajal say loxo ca kaw. Kaliphone, loolu nga wax.
Oui.
Man nee naa Nee naa li tax ñoom ñu jox ko 1 million, bu dee jox nañ ko 1 million yi, bu dee dëgg la, man wax naa ko, ma ne bu dee dëgg la, kon am nañu biti ni am na lu xew ci biir la tax Adamo ni leen ku fi yéeg na nga ni biti daa baax, ah, Baye Alé Ndiaye daa baax.
Bah oui. Bah oui.
Moom loolu la leen wax. Képp koo xam da nga dépassé loolu wala ñu ne ko kon léegi yow lan moo taxoon nga taxaw saaga ko ndey ni càgg wax nii.
Comme dañoo bëgg deru Betty yàqu kay, kaa leen ñu jàppale leen si rek, parce que 1 million bi moo gën a moo andi saabu bu ñuul bii di tilimal deru Betty.
Déggoo ma de, Adamo daf ko wax bu pare defaat beneen vidéo def defaat beneen vidéo.
Déglu leen ñu de. Un million bi Mooy saabu bu noir bi ñu jonjee deru Betty pour mu gën a tilim. Seetalu ko de, daf ko tilimal.
En tout cas Betty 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 yal na ko Yàlla taxaw lii ñaaw na trop.
Un million bi ñëwuloon, deru Betty day set. Mais un million bi tilimal na ko.
Yal na ko Yàlla taxaw vraiment li moom C'est vraiment moche.
Yàlla baax na quoi.
Yal na ko Yàlla dimbali.
Yàlla baax na, Yàlla baax Waaw, jërëjëf, Yàlla baax na.
Ok, maa ngi wàcc.
Kaliphone.
Yal na ko Yàlla dimbali.
Kali.
Naam.
Maanaam dinaa la wax benn affaire moom.
Dafa
Adamo, 1 million yi ñu ko doon bindal sax da doon ree ci suuf, parce que da leen ne bu kenn wax waxu xaalis, ku fi wax 1 million dinaa la wàcc. Loolu la leen doon ku tudd xaalis mu àcc ko, ndax jal bi dañu ko yow de Adamo tey de moom da nga ni biti baax na, jëkkëram baax na, mais lu tax barki dem nga ni cagala taxawàllukat la, day suus doomi raam la, mun ko kattal sa ndey ci suuf la ko wax, ni ko yow da nga maa bëgg a boole ñoom ñooñu, ku leen wax na nga leen wax jàmm ndax fii mi ngi nooy.
Mais du 1 million bi mooy tax nit ñi bañ leen wax jàmm. 1 million bi nee naa la moo andi saabu bu ñuul kurum buy tilimal bétti bi.
Kuru Biti xam naa lool.
Parce que xaalis ba mu amulee, man ba ma si waxee, yeneen sénégalais wax si danoo nekk ay avocat bi ne Kaliphone li ngay wax yëpp dara du si dëgg, ndeke kee moo nekk si dëgg. Man ndeke kaa bi xaw ma si dara.
Waaye Kaliphone ba ngaa dégg
Man mii man xaw ma dara si kaa bi ndeke, parce que xaalis bi génn wane ne que ñee am na lu ñu téye, parce que ku téyewut doo ko jox 10 dërëm.
Kali ba ngaa dégg dëgg, xaalis du dara kii dereem.
Comme teel 1 million bi
Ku amul le motif moom doo ko jox xaalis.
Non, y a quelque chose, maa ngi ñëw, ñëwal, jërëjëf.
Kali. Ba pare ma dolli la ci dara mooy Kali.
Yàlla baax na. Waaw kay.
Ndaw si moom ba àddinay tukki ak luñ ko man di fay ak lu àddinay tukki ak lu man di fay Adamo, àddinaam yàq na ba pare. Mooy keroog taf na ko wax ko ay bal kon mënatul koo defar.
Dañ leen jëlal huile sotti leen ko si.
Ok Man loolu laa amoon la ma ciy wax.
Jërëjëf. Merci.
Yàlla.
Keroog ba léegi sunu saabu la ñu yor di jonj muy set wi, mais ñoom ñoo jëli ji huile ne sotti leen ko si deru bétti bu xees bii. Man dam leen di jàppal si huile bi ñu sotti ko biti, ñu sëlmu ko, bu ñu fàtte nopp yi na duggaale huile bi na dugg si nopp yi. Ah, nañu ante dëgg, yéen ñëpp da ngeen a faraloon bétti di, mais lii na setal pas bétti. Bétti luñ ko tuumaal dafa garaaw. Ay, Yàlla baax na, dinañ si ñëw. Ay sa ñëwal, Yàlla baax na. Mer jàmm meruma de, mais li ma sentir loolu ngeen sentir. Ñun dañ fi toogee toogaayu Jésus Christ, dëgg rek. Comprendre xam nga mer bi lan la? Parce que ñun on défendait la vérité, parce que gisuñu preuve bu nit andi. Kon dañuy gëm ni que li ñuy tuumaal Betty ay fen la, parce que nit boo nee njaaloo na, ñeent nit yu ñëw dajale teg ci seen bët la, kii jóge Tëngéej, kii jóge Thiès, kii jóge Ndar, ngeen daje si, loolu la ñuy wax njaaloo. Ba jusqu'à preuve du contraire andi wuñu woon preuve. Waa léegi kii taxaw ne moom dafa bëgg andi preuve, ñu yëkkati 1 million ne ko téyel bu preuve bi génn. Kon y a quelque chose. Ñun kay ndeke ñoo xamul dara ci affaire bi, parce que 1 million bi lu tax mu génn, c'est pour lee bu mu génn, parce que bu amuloon lu nar a génn, 1 million du fa am place. Te kañe gi dama ko dégg tey si ngoon ba mu live, dafa ne ba ngoon lépp leer. Mën na am am na lu mu téye, mais lu mu téye loolu lan la? Kon yaa ji fii jaa faa jëf. Man daal def naa ni ma jàppale leen mu dugg ci bakkan yeeg ci bët yeeg, bu mu romb bët yi, nopp yi, na lépp dugg, na tilim, parce que ñun kenn moomu. Yàlla dëgg la bëgg, du dëgg? Yàlla dëgg la bëgg. Pour quelle raison xaalis di génn? Keroog ba léegi xaalis génnul, ñu ñëw tey ba affaire bi nar a sedd, xaalis di génn. Ah, Yàlla baax na. Ñëwal Aïcha. Mais vocal yi lan la? Bu dee yéen a ngi naan xaw ma miis miis day dëggal wala day weddi. Bu doon day weddi, xaalis duñ ko fay. Bu dee dafa dëggal, ah, xaw ma miis de, mais lu tax muy dëggal? Xanaa daf si am preuve.
Li bàyyil Aïcha wax loolu, dinaa ci ñëw.
Ñëwal.
Salaam, maa leen di nuyu yéen ñëpp. Kalim, maa ngi lay nuyu di la remercier ci jël bi nga ma jël. Au fait, man sama problème mooy kii ñiy wax naan que Betty warul génn et tout. Tey personnellement, buñ ma waxee loo xamante ne defuma ko, tant que teggiwuma tuuma boobu, bu ma tëddee man personnellement duma nelaw. Moo tax ñi koy wax dama yaakaar ne mësu leen a dal. Leneen li mooy live bi ngeen di wax, man maa ngi fa woon te gis ngeen live boobu noonu. Adamo yàgg naa encaissé, mësul toog wane Carrément ne dafa encaissé, mosu ko def. Man dama jàpp ne c'était fait exprès pour ridiculiser ndaw si, dindi lépp luy crédibilité bi nga xamante ne sax amul, jotoon na am sax ñu koy défendre. Parce que man million su ma joxee ma bàyyi, bu ma joxul ma changé, ñu jox ko rek tag mu commencé jàppee nit ñi comme di changer wax ji, waxee ko nu mu ko neexee toog. Léegi mu ne ñun nañ gëm version bi, comme que version bi, parce que dafa wax lu leer, dafa ne comme que ñoom nee nañ nañ defar wax ji, nañ ko defar. Maa ngi woon ci live bi, mu ne gëm leen li ma leen wax, jàpp leen lii moo am, dem toog jàpp njaamuram. Gis naa nag am ñuy wax naan Miss moo tax ñu kii ñu fay 1 million yi. Non, c'est pas vrai. Man dama jàpp ne même au-delà que affaire bi nekkatul woon affaire de Betty wala Miss, ñoom dañ leen cee impliqué. Donc pour man seen sutura bopp ñoom lañ doon sàmm, moo tax ñu joxe 1 million yi. Li ma xalaat nag, bon, man la concerné, keneen mën na bañ a gisee noonu, mais man loolu laa jàpp. Alors femme bi nag daa war a génn setal deram, parce que lii dafa yomb trop, yomb na trop ñu wax jëkkër ji li mu def nii, défendre ko da koo gën a dóor ci kaw sénégalais yi, parce que lii ça veut dire que ne comme si dafa suturaal femme bi wala da koy jàppale. Mais ñun ñëpp dofuñu, jinne jàpp ñu, ñun ña fa toogoon. En plus c'est fait exprès ci li ma jàpp. Donc ci occasion bi.
D'accord, merci, jërëjëf. Émergence, xëccal.
Waaw, salaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, maa ngi nuyu ñi ci panel bi ñëpp. Di nuyu Tata Fat Cissé borom Dubaay mi fi jóge sànq, macha Allah, di rafetlu ay kàddoom. Kali, man live Adamo bi dem naa fa, déglu naa ko seetaan naa ko. Depuis démb live am bi dama ko seetaan ba fajar. Dama seetaan Adamo ba fajar. Mina ba mu Mina mi mu mujjee yéegal, Mina nag moo ñëw toj kaas yi, ndax gis nga tey problème bi dafa jéggi Betty ak Baye Ndiaye, problème bi dafa yéeg ba ci Papana Zador. Yaa ngi dégg, ndax dañ fa wax ay wax yu rëy, wax fa ay bal, ndax Mina moo yéeg toj kaas yi ne kat problème bi Baye Ndiaye la, ndax Baye Ndiaye moo yàgg. Yaa ngi dégg Kali, ñu wax ni audio yooyu ñuy wax, gis nga audio yooyu ñuy wax noonu, audio Miss Ndiaye moo doon yàq deru Papana Zador. Audio yooyu noonu audio yàgg la. Wax jooju ba ma koy dégg boobu Aïcha Rasoul sax Aziz Ndiaye takkagu ko. Audio yooyu audio yi yàgg la yu ñu ne Miss Ndiaye moo doon yàq deru Aziz. Léegi nag démb ba ñu yéegee dañ ni gelu Baye Ndiaye ba woon, xawma ba tey ndax dañuy génn sosoo caam moo jël audio yooyu balancé woon ko Baye Ndiaye. Baye Ndiaye dem ba seen kër, woo seen waa kër yépp, mu play audio bi, ñoom ñëpp déglu ko. Booba la ñu weddi mbi ñaawlu ne famille Ndiaye am nañu xaalis, waaye seen mbir moo doxut, baax lewuñu. Looloo in gis nga tey ji wàllum xaalis bi, loolu xaalis boobu noonu pour fay coow li lii la, mais c'était pas pour ragg Betty. Betty dañ koo gën a tilimal. Tilimal bi xamala la mooy Betty da moo war a génn leeral li nga xamante ni tey jii moom lañ teg ci deram gi. Dañ koo gën a tilimal. 1 million yi xam nga pour lan la Kali? Pour fay coowu li nga xamante ne dafa jéggi Betty. Léegi dañoo dem ba dugg kër Aziz Ndiaye wax fa wax yi ay bal. Audio yooyu noonu yàgg nañ koy doon kër Aziz Ndiaye. Moo tax xale bi bañ ko taqee Aïcha, waa kër ga jël ko aj ko ca kaw, ajal ko ba ci ngénte li ci xew yépp, gaar wa kii yeeg njëkke yeeg goro yeeg yépp yëkkati xale bi pour tuuti Miss Ndiaye, parce que dañ ne audio yooyu Miss Ndiaye moo ko defoon, envoyé ko moomu diw moomu noonu. Léegi diw moomu noonu moo ko envoyé Baye Ndiaye, Baye Ndiaye ñëw teg audio yi. Léegi loolu coow loolu la ñuy bañ mu yëkkatiku waat, parce que loolu bu jugee baaxul ci Aziz Ndiaye, baaxul. Moo daf ko naroon a gën a yëngalaat, parce que dañoo waxoon ñoom dañuy jëlante ci suuf, parce que Mina moomu noonu dafa ne woon Adamo na ko jël ci suuf mu wax ko lépp.
Parce que Adamo dañu woon day lijjanti audio yi pour teg audio yi tey. Problème audio yi la kali looloo indi lii. Gis nga nag Betty na am fulla, am fayda, taxaw setal boppam, parce que buñ la jiiñ bu Adamo taxawee ne te ba tey dafa taxaw dëggal ci li mu wax moom Adamo ne dañ ko ko wax, te ki ko wax duulkat la, ci biir kër gi la nekk, dañ ko ko wax. Kon ragal da ngay setal sa bopp parce que jigéen la. Ñoom nag 1 million yooyu ñu jot nag moom pour setal seen bopp la. Problème mu audio Miss Ndiaye yi la pour bañ wax jooju jugaat la, mais wax jooju day jugaat parce que nag.
Pour dire vrai, yow li nga wax sax noonu la fa demee. Waaw, li nga wax nii noonu la fa demee.
Noonu la.
Million bi du pour affaire Betty wala leneen. Million bi pour beneen coow la, noonu la fa demee.
Non, non. Pour coow loolu la, pour coow loolu bañ a jóg.
Noonu la fa demee. Man kay am naa si lu ma leer vite fait kay. Noonu la fa demee.
Waaw kay, mu ngi noonu te loolu lu am la.
Yàlla baax na, yàlla leen Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp.
Waaw kay, jaajëf yow.
Tey Yàlla. Ah, Yàlla baax na. Adaas ñëwal, Adaas ñëwal. Yow booti booti xaw ma lan tey sa micro s'il te plaît.
Kali.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu waa panel bi yépp.
Ñu ngi lay fay.
En fait man lu ma bëggoon wax ci problème bi mooy jigéen lu yàq deram dafa gaaw. Ñoom ñu fii nii seen problème kenn génnee ko lu dul ñoom ñooy génnee seen problème yi. Kenn dëkkul seen kër yi, entre ñoom la, seen waa kër yeeg ak leneen ak leneen. Comme nag problème bi ñëw na ba fii ni nekk ci TikTok beeg yépp, moom ku jigéen ki moom moo war a génn setal deram, ndax lii da ko nar a topp ba ci giiru dundam. Ëllëg day ñaan na Yàlla am ay doom, am ay sëtaat, te bu boobaa dinañ ne kat sa maama defoon lii wala sa yaay defoon lii. Alors moom moo war a génn lee dara. Waaw, man daal loolu laa amoon lu may wax, parce que jigéen laa, te jigéen lu yàq deram dafa gaaw. Waaw, nit daal yow yaay setal sa der, parce que tey jii lu Adamo wax nii yépp dañ ko gën a dugal de 1 million yeeg yépp, ñépp nit ñi dégg nañ ko. Léegi nag moom moo war a
Non, non, un million bi, 1 million bi, 1 million bi concerné wul Betty.
Voilà, xam nga mu ngi noonu concerné wu.
Non, Concerné wul Betty, du affaire problème Betty léegi kay lu am naa si lu leer loolu kay.
Ah d'accord, bu fekkee loolu Mais moom daal jigéen la, moom moo war a génn setal deram.
Ça bu mu leen am naa si lu leer, am naa si lu leer. Concerné wul.
Xam nga, parce que day am jëkkër ëllëg.
Jaajëf, am na solo.
Wax kay.
Ñu ma fekk ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Paa bi rek tuuti. Man Betty lay waxal. Betty moo war a génn setal deram, li ñëpp wax rek, mu génn setal deram, ndax moom jigéen la, dafay am ay doom suba incha Allah. Kooku góor la ak nu mu mënta demee, coow bi nu mu baree bare, su xëyee tey jii mu ne dafay takk beneen jabar, da koy takk.
Baal ma de, tëjuma sama micro sax, waxal, waaw, ñëwal.
Tu comprends? Tey jii nu su xëyoon mu ne dafay takk beneen jabar, dafay am beneen jabar, ndax ñoom fii di ñi nekk ci réseau yi di ci ëpp di wax tey noonu di wax, ku ci Baye Ndiaye jogoon tey dem ci moom mu ne te ma la bëgg comme soxna, day dem sëy ak moom. Kon Betty moo war a génne setal deram, ñu takk ko yow, ñu fase ko yow, moom moo war a génne setal deram, ndax suba am na lu xamante ni rafetul. Ay millions, su fekkee Betty moo tax ñu joxe million, su fekkee du Betty moo tax ñu joxe ay millions, moom daal dafa war a génne setal deram. Ñu takk ko, ñu takk ko ci, ñu fase, ñu fase ko ci, mais dafa war a génn setal deram, ndax lii rafetul. Jigéen la, bëgg sëy nag wala bëgg dellu ci sa jëkkër, loolu yépp jaru ko. Na génn rek setal deram, ñen ñun ñi xam fan la dëgg bi féetee, mu bañ a yàq avenir am pour ne rien du tout. Moom dara jomb ko, maa génn loolu mooy ki may dafa war a génn setal deram. Loolu lan moo ko fi jar? Nekk fii ñuy ngawte ngawte depuis barki démb ba léegi, nga toog fii Sénégal deewoo, raflewu, dara jotu la, doo génne setal sa der. Man de ku yàq sama der génne ay millions, man war na du ma joxe benn million. Man may génne takk sama sër ba mu dëgër, taal sama caméra, wax wax ay bal, nit ñi dégg ko. C'est ça, elle n'a qu'à sortir, na génne setal deram. Kaliphone, loolu laa am ci lu mooy wax ci cas bi. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Merci. Bu leen yëgal kenn s'il vous plaît. Ah, merci Oulay, merci. Rasoul, ñëwal vite fait.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu ci panel bi, ndax fii daara la, dañ fi am ay leçon yu baax. Lu tax ñu yóbbu seen sëy ci réseaux sociaux? Yow bi ngay tàkk nit ki demoo ci benn réseaux sociaux, tey nga dem ci réseaux sociaux. Lan mooy fay nit pour mu mun a noppi? Luy loolu?
Gars yi, bàyyi leen li ngeen di def fii, amul ku fi mucc, ñun ñëpp dinañ dem. Jéem di fay nit xaalis ba pare naan noppil, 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 noppil. Adama moom lu mu xam rek, loolu moom beneen affaire la. Waaw, Baye Ndiaye, Baye Ndiaye, man moom Baye Ndiaye, Abdoul Aziz Ali Ndiaye, bu ñu doxlee bu ñu doxloo, loolu sama yoon nekku si. Mais en tout cas ñu ngi ngénte, loolu wax bu yàqu la. Mais biti moom dafa war a génni moom, bu ñu tasee dinañ delloo. Loolu moom bindal nga denc ko, maa la ko wax, ñoom ñaar ñooy ànd. Mais nekkul ne loo xamante ne Baye Ndiaye dafa bon. Baye Ndiaye bonul, Abdoul Aziz Ali Ndiaye bonul, ndax ñu ngi def liggéey bu mucc ayib Sénégal. Ñoom bonuñu. Biti moo war a régler lu njigi njaag, biti mooy njaag, dafa war a régler. Yow boo xesee ba marié dangaa war a régler. Boo réglé dangaa même boo réglé balaa ngay marié, boo amee sa jëkkër dangaa war a toog régler. Jëkkër du lu caakaan, mariage du luñ koy foowee. Mais nag ay familia, problème familial bari na Sénégal, mais lu tax ñu jël benn problème boo xamante ne yóbbu ko foo xamante ne yàggu fa? Sëy am na, divorce mun naa am, loolu du problème ci loolu. Parce que lu dul dara dara dara, Abdoul Aziz Ali Ndiaye ak Baye Ndiaye lu ñu présenté ci Sénégal dafa bëri.
D'accord.
Macha Allah.
Merci Rasoul.
Vraiment jaram salminima cuballo.
Merci Jaram, merci.
Jaram.
Ndiémé, ubbi sa micro.
Kali, est-ce que doo ma baal ki nekk ci suuf mu wax le temps que je calme mon fils, ma après ma soog a jël parole?
Madame Ndoye, ñëwal vite fait. Madame Ndoye. Ok, on n'a pas de temps à perdre nous. Ok, ma jël deux personnes vite fait, après ma ñëw am lu ma wax après. Yow mi dugg, ñëwal. Par Saliou, bismillah. Ok. Ndiémé, boo paree vite fait nga ñëw, boo parewul tamit nga abal ñëw it, s'il te plaît.
D'accord, désolé de xam naa dina am tuuti bruit. En fait, Man, si sama avis mooy que Adamo, il n'a rien reçu.
Non problème.
Man loolu mooy sama avis.
Non, il a reçu. Il a reçu. Bu dee seetaan nga live bi, il a reçu. Boog seetaan Il a reçu.
Non, j'ai regardé le live. D'accord, kon baax na.
Reçu moom, il a reçu.
Ok.
Loolu rek nga bëggoon wax.
Non, jarul may développer puisque tu insistes sur le fait qu'il a reçu de l'argent.
Mais si je te dis qu'il a Ah, comme tu veux, mais il a reçu.
Mon avis?
Devant tous les Sénégalais, il a reçu. Man, j'ai demandé tamit foo xam ne fu leer la, il a reçu. Donc bu ma la waxee kay il a reçu kay, ko kay duñ ci werante. Sénégalais yi seetaan nañu fuñ koy oo jooyee ndax jot nga jotoo. Buñ ko duloon envoyé, duñ ko ne jot nga wala jotoo devant tout le monde. Ba mu jotee si la changé version, bu jotuloon du changé version. Ah, loolu après tu viens pour dire que est-ce que wóor na qu'il a reçu ou pas. Racky Love Princess xaw ma, ñëwal, bisimilah. Sëñ Babacar, ñëwal. Fii ñun on n'a pas de temps à perdre.
Waaw Kali.
Kër gi fii may machine calcul ngay woo sa tante kaay maa ngi live ba nga yëg nga wax. Ah non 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 non, def demande ba pare bëgg a woo seen waa kër yëpp kaay déglu ma.
Kali, waaw man man
Non, on n'a pas de temps, non. Ñëwal.
Man waa ji fi wàccee waat sànq, man loolu moo metti sax, moo tax ma yéegaan muy Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye. Nit ñu baax lañu, dañoo yor ay milliards, ñu ngi def Sénégal lu baax. Léegi biti moom nit ku bon la quoi. Ça veut dire que lan moo tax man Sénégal boo amee ay milliards, yow ñu yaakaar ne yow nit ku baax nga, nit ku parfait nga, yow yaa nekk number one.
Waaw, mais sëñ Babacar Sy nag bu doo bañ attends non attends non xaar non xaar loolu taxul ma yëgal xaar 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 xaaral tuuti.
Léegi nit non xaaral, non man li ma mënta nangu mooy non xaaral Kali, man li ma mënta nangu mooy ñu bonal biti di baaxal Baye Ndiaye.
Sëñ Babacar, sànq waxoon nga boo gisee ma yëg Non, man maa bëgg ñu tëj sa micro ba ma wax la lenn.
Modérateur yi sama comme
Gis nga ndimbal na sa fekk loxo borom. Waaw, léegi man ma tëj ko bokk kon. Sëñ Babacar, kii dugg fii sànq li mu wax tamit dara nekku si. Seen baax baax la gis, seen liggéey la gis, loolu tamit dañ ko koy nangul. Kii dugg fi sànq mu ngi Amérique. Ko bañal tamit loo bañ bañ ñi tamit bu dee ay liggéeykat lañu, nit ne ñooñu ay liggéeykat lañu, y a rien de mal. Wax dëgg fa Yàlla, nekkuñu fii di acharné wu si Aziz Ndiaye wala Baye Ndiaye wala Betty wala leneen, on est là pour discuter. Mais nit dugg ne Baye Ndiaye liggéeykat la wala Aziz Ndiaye liggéeykat la, ainsi de suite, loolu it mënuñu ko bañal. Day mel ni ñun kon dañoo soxor. Dañ ko koy nangul.
Le problème mooy nag sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Ñun lu ñu toog fii di wax yépp moo tax ma bëgg a pare si live bi gaaw. Ndimbal na sa fekk loxo borom. Keroog ba mbir bi xewee, ñun xamuñu Betty. Ay nit dañoo taxaw pour tilimal ko, ñu taxaw noonu pour setal ko te Yàlla tax. Mais pour mu set, moo mën a sang boppam nag. Ñun dañuy ñëw rek sotti ko ndox, mais moo mën a ragg boppam. Moom mu ngi ci réseaux sociaux yi, mu ngi gis lépp lu xew. Gis na ni Kaliphone def na si, beneen Mamadou def na si, beneen Paate def na si. Mu sant gërëm ñooñu ñëpp, mu ñëw ne Sénégalais nag li xew. Bu ko mënul, du ñun ñooy toog fii di sàgg deram ba pour chaque jour Betty, Betty, Betty. Man ku xam sama wax, bu ma waxee benn yoon pare naa si. Ñaari yoon bi sax am na nu mu fa demee. Boo gisee ñaari yoon bi tey ma tafaat sax Betty bi, c'est juste Adamo da doon insister affaire yi dëgg la, ma ne du dëgg, day fen ba tey. Mais tey mënuñu la toog di la dimbali nag nga toog sa climatiseur fee, même bu dee c'est vrai santul kenn dimbali ko nag. Xëy na ñun ñoo waane suñu waane bopp, mais danoo solidaire rek. Gis ne dafa am ay nit yu taxaw bëgg yàq, ñu ñëw pour setal ko, mais daf ñu leer ne tilimul. Moo tax ñuy solidaire. Bu nu leeroon leer Yàlla Betty dafa def, dañ koy teg fii ne ko Betty ku bon nga, li nga def waru la, mais daf ñu leer deful. Kon bu ay nit jógee fële bu ko tilimal, fulla boobu ñu am pour tilimal ko, ñun en tant que ay Sénégalais tamit dañuy am fulla bu mel noonu, comme dañoo nekk ci réseau yi ne kii du ngeen ko tilimal, ñu wax lu ci àq. Mais le reste nag mënuñu ci sa xëy chaque jour, on a d'autres choses à faire, y a d'autres problèmes, y a d'autres cas. Puus nañ ko, moo war a tàq nag. Benn Kali wax na, beneen Mamadou wax na, beneen Daouda wax na, beneen Paate wax na. Kii nee na mais Kali, il n'avait pas à juger Betty ba naan ko dafa war a régler, xamuloo ko dara Kali. J'ai rien compris Viviane, boo mënee bindu lu may comprendre wala nga def demande ma xam.
Maa wax ah Kali wala.
Babacar ñëwal.
Waaw, ok Kali, man dama xam nga fi may waxee mooy man dama doon wax te yeggaluguma, loolu moo tax comprendre. Dama ni man fi may waxee mooy waa ji dafa jël ni Biti moom moo war a toog sëy, Biti moom moo nekk problème bi, Biti moom moo def problème bi, ñaar ñee ñi ngi defar bi. Xam nga nit bu dee wax te yeggalagul, boo ko dogee soxna doo tëj sa micro bi. Waxuma carrément ne ñoom ñaar, ça veut dire que dañoo nekk nit ñoo xamante ni defuñu dara Sénégal wala nekkuñu nit ñu baax da wala ñuy def Sénégal. Dama ni doo jël Baye Ndiaye ak Biti baaxal leen ba Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye baaxal leen ba pare fekk Biti fi mu toog xamuloo ko dara, ba mu juddoo ba léegi musoo ko gis, musoo dem seen kër, xamoo yaayam, xamoo nuñ ko yaree, bañ koy takk fekki wokk nga jël Biti bëgg koo bonal. Nga baaxal Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye ndax ñi ngi nekk biir Sénégal ay multimillionnaire lañ wala milliardaire lañ, ñooñu ñi ngi defar Sénégal, ñoo nekk nit ñu baax. Déedéet, Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye buñ defee lu baax mën nga leen tagg, wante buñ nekkul ci dëgg da ngay dëgg nekkoo ci dëgg. Sénégal yi foofu la ñu war a taxawee. Biti man li may wax dama koy waxaat, Biti boo ma dee dégg di seetaan laay bi wala say mbokk di ko seetaan, ay milliards der bu set moo gëni milliard. Sa yëkk milliardaire der bu set moom moo ko gën. Man okkoon ma sa yëg milliardaire sama ma dëdd ci néegu ñax dund à l'aise, sama der set moo ma gënal 100 000 yoon ma sa yëg minti milliardaire sama der di tilim. Génnal nga taal sa live nga toog leesement, bul déglu benn commentaire, bul déglu dara, wala commentaire yi buñ la naree sonal bolekeel commentaire yépp, tëj say commentaire, toog wax li nga bëgg a wax. Ay milliards jarul der bu yàqu, ay sa yëg milliardaire jarul der bu yàqu, sa yëg koo xamante ne àddina bi yépp dañ koy tagg di ko tudd jarul der bu nekk millionnaire. Sutura Yàlla moo koy joxe, nit foo mën di nekk daf la fay fekk xalaxal moo tawal xayaata ñëwul. Man li ma gëm mooy Biti sortee nga tëj say commentaire, génn am fullaak fa.
Waaleykum salaam.
Doomam yi dañuy màgg, mu wutal boppam woy bu rafet. Li ñu ko jiiñ ñaaw na torop. Moom rek nag moo mën a sang boppam. Fi mu ne nii dañ koy xëpp ndox rek, bu génnee mu setal boppam. Fii léegi mu ngi toog nag ñuy wax ji dina gën a bëri te conséquences yi moom moo koy assumer. Loolu rek laa si doon wax.
Merci. Fatou, ñëwal la Fatou xaw la Fatou bi sa micro.
Waaw Kali, ça va, noo def?
Bisimilah.
Wax dëgg Yàlla, Sëñ Babacar mu fi wàcc moom wax na lépp. Betty il faut mu génn setal deram ndax wax ji ñaaw na te dafay ami njaboot ëllëg. Boroom Alburax nag nekkul ni dafa am xaalis wala milliardaire la ba tax.
Panel bi yëpp.
Bisimilah.
Di encouragé Betty, di ko wax courage, parce que moment yëpp nekk nii vraiment métti na. Mais bon, li tax ma gën a yëg si live bi, comme ni ko ñëpp waxee, tey maa ngi woon si live Adimo bi depuis démba, mais tey dama fa jëlee gàcce. Ndax lu tax ma jëlee fa gàcce? Ku toll ni Baye Ndiaye, maa bëgg mu déglu ma. Yow, ku toll ni Baye Ndiaye nga am ak sa jabar problème, Adamo jël wax bu ñaaw ba wax ko. Adamo toog si live ne maa ngi xaar xaalis, bu xaalis ñëwee ma changer version. Mais nag li ma njëkkoon wax na mooy dëgg, mais comme dañu bëgg ma fen pour defaral leen, damay fen pour defaral leen. Man dinaa nekk kilifa, nga toog monde bi yëpp di la seetaan, nga wax wax kàddu ba pare ma ëlbatikuwaat, te loo kàddu yooyu moo jiitu xaalis bi, nga ëlbatikuwaat di ko yónnee xaalis, mu jot xaalis bi ne damay changer version, mais li ma njëkkoon wax nag mooy dëgg, di insister nag si loolu pour wane ni maanaam daal moom day fen parce que dafa jot xaalis moo tax intérêt am lay topp. Yow nga nekk tey su ma yoroon numéro Baye Ndiaye, barke Seydina Mohamed, dama koy woo ne ko tey da nga daanu ba wëndeelu. Beneen bi mooy Adamo tamit gaa jot nga xaalis mais yàq nga sa réputation. Tey dina wane ni bu ëllëgee bu fi toogee def benn cas ñu ne parce que jotul moo tax lu mu wax du dëgg, bu jotee di dina changer version. Beneen bi mooy à chaque fois Adamo day wax ki ko jox cas bi mi ngi si kër gi, mi ngi si famille ba. Ngir Yàlla, yéen ñi nekk ci famille yi, bàyyi leen bu problème amee ngeen koy génne. Bu ñuy wax ngeen di patt toog si seen biir kër yi, fekk ni yéen a def mel ni defoo leen, fekk yéen a def. Bàyyi leen di weer seen mbokk, bàyyi leen di weer seen traite. Te cas bi ba may sotti, ki ko génne buñ ko sénégalais si tata Miss tay ñoom moo gën a tax ma yëg si live. Ngir Yàlla war a suur Miss, gisoo leen ko si mu yor boutique. Miss gisoo leen compte TikTok am. Miss du sinap du dara. Miss bañ na ko ba dafa toog jàpp njàmburam, TikTokul, sinabul, Facebookul, rien que pour bañ ñu koy ŋëwti ŋëwte, te teewu yéen a ngi koy ŋëwti ŋëwti. Ngir Yàlla, coowal Baye Ndiaye ak Betty lu si yoonu Miss ba tata Miss, bàyyi leen ko moom mi ngi toog jàpp jàmburam di sëy sëyam. Bu amee problème ak jëkkëram, bu ko amul, seen yoon nekku si. Miss bañ na ko bañ ay wax moo tax duggul si dara, demul natt, gisoo leen Miss dem natt, gisoo leen Miss dem programme. Ngir Yàlla, ma xam lépp la wax fii nit boo lëggee ma xem di ngeen ko waxaat. Te barki Seydina Muhammad, li ngeen di wax Betty ni bu dee amul, ah, yow ma xiyam dina metti de. Li ngeen di wax Miss Ndiaye bu dee amul, yow ma xam ne métti. Ay audio ñàkk audio, àdduna du yàgg ba ngeen dégg audio Miss Ndiaye, wala bu amee tamit du yàggalee doon toll fii. Ku nekk def nga erreur, muy man di keneen ku fi nekk mos nga audio loo xam ne bëggoo mu génn. Kon Miss laa bëgg ñu génn ko si coow lu yoonam nekku si, tranquillité la bëgg, moo tax mu toog jàpp njàmburam. Maa ngi jéggalu.
Merci, jërëjëf. Ñëwal. Adama.
Kali, maa ngi lay nuyu.
Bisimilah. Ñu ngi lay fay.
Maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, li biti Baye Ndiaye moo kiiwul rek. Baye Ndiaye moom biti moom mooy loolu. Baye Ndiaye deful yëfu kilifa, ndax lii mu def du yëfu kilifa daal. Joxe 1 million play life ndax tëj gémmiñ wala mu fay coow, loolu du yëfu kilifa, deful yëfu kilifa. Baye Ndiaye li mu def tey, man de rafetul fenn, ak li muy woote yëpp rafetul fenn. Dafa waroon a xool beneen sens mu jaare foofu, mais pas joxe 1 million ci plein live, ñëpp di ko gis, ñëpp di ko dégg. Rafetul, dafay gën a dugal jabaram, waaye nekkul ne lu koy defaral. Kon nag biti moom ñu ngi koy ñaan rek, moom bu mënee génn rek leeral na, boole temps bi mu toll nag naqari na lool pour mu génn leeral ak ay naqari, mais na
Focus rek. Na sang yaramam bam set rek. Leen lii mooy kaa bi ak lii ak lii. Lum ci mënti doon, nit ñi dinañ ko gérer te dinañ ko jàppale. Mu muñ rek te wax li nga xam ne mooy doléance am ci kii bi, ci kaa bi. Moom la dal, dalul kenn, kenn rafetlu wu ko. Yàq nañ deram, deram tilim na. Pour ñu defar ko fi mu toll nii problème la, kaa la pour ñu defar ko fii biir Sénégal. Mais nag na jàpp ci Yàlla rek, génn leeral Sénégalais yi, xamal ne lii mooy kaa bi. Man Baye Ndiaye daf ma xaw a dépassé parce que acte bi mu def tey ñaaw na, rafetul, du yëfu kilifa daal, du yëfu kilifa. Nekkate kilifa habillage la rek, moom habillage la rek. Maa ngi jéggalu bu baax.
Jërëjëf. La Diva, ñëwal. La Diva, ñëwal.
Micro tëj waa, allo.
Oui.
Waa Kali, juste tamit nit ñi buñ lay jàppale da ngay jàppale sa bopp. Waroon na mën a taal live am wala mu dugg sa live bi wax luy problème bi, même bu munta wax au fond, mais na setal deram. Gis nga, njaaloo dafa doy waar. Kuñ ko jiiñ rek am na naneen noo war a taxawee, ndax réseaux sociaux moo day dund ay siècle, lu si dugg dootul fay. Te dafa nekk jigéen, te jigéen magasin la. Kon nag am na yoo xam ne moom wax dëgg buñ ko tegee sa der war nga génn setal sa bopp. Man duma condamné kenn, duma condamné Baye Ndiaye moom tamit waxee kilifa lañ xam si moom ak def lu baax ak kenn déggu ko woon si dara. Kon nag jigéen moom moo la mën a suruxal aussi su lu ne kenn duma dégg si dara, donte problème am na. Moom daal li may ñaan mooy na Betty génn setal boppam, setal deram. Lii rek laa wax, wasalaam.
D'accord, jërëjëf.
Merci.
Seyni Fallou, bisimilah. Seyni Fallou, bisimilah. Kali, lu may reetaan dinaa leen ko wax après quoi. Seyni Fallou, ubbi sa micro.
Man yaa ngi may dégg Kali, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Nuyu naa leen yéen ñi nekk ci live bi yëpp. Waaye Kali, man li ma bëggoon a wax yëpp daanaka ki def profilu Miss Ndiaye bi wax na ko, daanaka lépp wax na ko.
Ñu ngi lay fay.
Mais man tey dama rus bi ma gisee live bi ak affaire bi nu mu demee ak Baye ni mu defee. Baye ni mu defee dafa gën a taxal Betty ba pare teg si aussi moom dafa bëgg a wane ni kon réseaux sociaux bi kenn dong moo koy yëngal, su bëggee mu ne tekk mu ne tekk ba tax mu war ko fay. Man damaa rus sax, man dama tiit, man dama lépp kee moom wax na ko, ki wàcc léegi wax na ko. Wax dëgg Yàlla, continuer leen ci jàmm ak salaam. Mais Betty moom géeju ndaayaan sax mënu koo sang.
Jërëjëf. Merci. Biya Konaté, ñëwal. Biya, bisimilah.
Waaw Kali, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Di la ñaanal Yàlla salaam, santé, CFA ak jaamu Yàlla guñ nangu.
Bisimilah. Ah, ñu ngi lay fay. Ah.
Waaw, di ñëw ci sujet bi di wax wax dëgg Yàlla, démb ba tey maa ngi suivre sa live, mais yaa ngi ci wax wax yi rafet te wax bi nga ci wax vraiment jullit bu ñëwee fekk problème sax mu am, vraiment ni nga taxawee, taxawaay bi nga taxaw moom la ci war a am, ndax Yàlla moo njëkk. Kon bu demee ba taxaw ne balaa maa àtte sama jaam ci njaaloo, il faut que ñetti nit seede ko ci ku nekk jóge fu bokkul, kon kooku moo gën a maandu ñëpp. Ñun xanaa dañoo mën a wax di wax rek, waaye Yàlla moo gën a maandu ñëpp. Kon yow li ma dégg démb, réaction bi nga jël, vraiment nit ku am yërmande ci wala nit ku am loo sédd nit rek mooy jëlee noonu réaction, parce que problème du ñëw rek yow nga jël pose benn acte bi rek posé ko ci benn nit. Am nga noo waxee, xëy na xaw nga weddi. Mooy Yàlla moo sàkk guddi sàkk bëccëg, moo ëpp ñëpp sutura. Kon ñun bu ñu jéemee suturaalante suñu biir wala ñu jéem a waxante lu rafet, loolu Yàlla yiw rek la ñuy fiy fay. Mais li nga wax moom, bien vrai que vérité absolue la, parce que nit bu la tuumaalee lu toll nii te mu leer ni yow fu leer nga taxaw ak ku mënti wax ak personnalité bi nga mënti am, nee weddi tuuma du ragal, mais setal sa der la, parce que fu mën a yegg yow a yeggu fa. Te boo nekkee jigéen dangaa xaw a néew doole ci yu bari. Kon buñ la amee yuñ la tuumaal, su dee am nga possibilité mën a génn, génnal nga wax. Moom bu ko mënul it cottante wala di dàgg sante daji dajante. Mais tey ji yow moom bu vocaloon wala mu jéem a am appel boobu te ne duggal na ko sax wax ko ñenn nit ñi nga xam te ne doon nañ la défendre, ñoom di leen jéem a exposer loolu ba nit ñi am li gën a leer ci seen bopp. Parce que réseau yi moom, li may wax, lu ci xas a dugg pour génne ko problème la, te mënoo leen exposer seen bopp ngeen nekk ay nit réseau te bañ nit ñi di wax ci seeni wax. Loolu moom ala budd ku bañ loolu bul dugg ci réseau yi wala bul jéem siiw. Li ma waxoon keroog rek ci kaaw Amina bi ba mu fi jàllee, ba mu ci waxee ne man awma kenn ku may reposé ci ñoom ñaar, amuñu fulla, amuñu fayda, mais ku ci nekk am nga noo koy gérer à ta manière. Yow Kali, man dama lay déglu chaque jour ba dafa mel ni ñoom da nga leen di jàngal, mais ñoom ci liñ lay jàngal roy ñu ci yow. Parce que yow yaay taxaw di ko wax nga ne man sama jabar damaa dëng wala damaa am ay sikk, mais man musuma gis nga taxaw di exposer sa vie jabar wala say doom ci réseau yi. Kon ñoom loolu, même bu dee yow yaa ngi traité ay cas wala ngay am looy def, yow moom yaa ngi joxe bon exemple, parce que yow à majeure partie jëloo sa vie wala sa ménage nga teg ko ci réseau yi. Loolu ci responsabilité la bokk. Kon nag nit ñi su ñuy xool ci nit ñi, nañuy roy ci jikko yi ñuy def wala acte yi rafet yi ñuy def wala jikko yi nit ñi. Lii ko dal metti na ñëpp, parce que ñun ñëpp ay jigéen lañ, te Yàlla mi sàkk guddeeg bëccëg moo gën a bëgg ku ko suturaal. Man de bu ñëwoon ci man bëgg naa ko ma suturaal. Kon bu ñëwee ci sama morom nawle damay bëgg ñu suturaal ko te Yàlla rek a tax.
Jërëjëf.
Bu dee am na amul.
Jërëjëf.
Moom na génn démentir.
Jërëjëf, merci.
Aywa.
Merci.
Merci.
Merci. Aïcha, ñëwal.
Salaamaaleykum Kaliphone, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk ci waa sénégalais yi ñu soxor seen entre ñoom, parce que lii am Sénégal nii doo ko gis ci beneen pays d'Afrique. Mais Betty dafa war a génn mu setal yaramam moo gën, parce que wax ji bëri na trop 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 trop, wax ji bëri na trop ci ñaar ñuy sëy. Mais Sénégal chaque jour ñi ñaa ngi divorce, ñi ñaa ngi divorce, mais kenn du leen indi ci. Très très attention ci Adamo, parce que lii affaire chantage la. Xam nga tey jox na 1 million, Adama waxul ci wax bi dara, mais gis nga Adama du yàgg dina tegaat, dina leen menacer waat pour teg affaire chantage la, affaire racket la, affaire chantage. Le fait que ñoom tey jii fay nañ 1 million, Adama du mës a noppi, tous les jours dina leen menacer pour ñu fay ko pour mu denc. C'est pas intelligent du tout, c'est pas intelligent di fay nit pour mu bañ a wax, mais loolu c'est du chantage. Léegi ku jigéen ki moom na génn mu setal yaramam, parce que Sénégal ñëpp ñoo fay tàggoo, mais sëyu jàmbur ju nekk ci réseaux sociaux bi tout le temps, sëyu ku nekk la ñuy nekk di wax. Mais Sénégalais yi moo tax ñu tardé, du ñu avancé. Lekkoon ñu toppatoo seen affaire bopp, dañuy nekk di toppatoo sëyu jàmbur ju nekk, kii tas na wala kii tasul, mais c'est pas normal, c'est pas normal.
D'accord. Zeyna, ñëwal.
Waa kër yi, maa ngi leen di ziar, di ziar ñi ci suuf ñëpp, may ziar ñi fi jaar ñëpp aussi, di rafetlu waxtaan bi ngeen di def, di xamal ne Kali, tuuma dafa nekk loo xamante ni lu rëy la. Tuuma dafa rëy. Est-ce que xam nga lan moo nekk ci tuumaal jigéen ne dafa doon mooy da lay topp ba ci say sët sëtaat béti nag mbéju kanam borom doo nga koy fajal boppam. Jigéen suñu yoon nekku ci. Ñun li ñu mën a wax mooy Betty moom jigéen la, te dafa am tey, dafa war a am ay doom ëllëg, doom yooyu am ay sët sëtaat, daal di fay nekk ci di daa daagu ci dëkk bi ñu leen neexee, ku leen saaga ñu war a fayu. Xale boo fa gis ñi koy saaga mu ragal a fayu, parce que kooku xëy na dafa am loo xamante ne day ragal ñu tuddal ko démb yaayam. Magum jëmm la nag, moom moo mun a génne boppam ci situation bii. Bu njëkk penc lañ ko réglé ba mu leer naññ. Léegi nag moom moo mun a jug régler problème am, mais keneen mënu ko régler problème am, ndax tuuma dafa rëy. Te li problème bi ñuy wax nag ci Miss, nañu bàyyi Miss si que Miss Ndiaye, man dama koo nawloo, parce que tax ma nawloo ko mooy kenn déggu ko ci dara. Wax ji mooy coow coow bee bëri rek, mais kenn déggu ko, kenn gisu musu koo gis fenn, kenn musu déggu ko ci dara lu ñaaw. Na génn moom mu régler problème am, wax ji jeex. Loolu mooy wax ji. Waaw, maa ngi jéggalu di ziar ñëpp nag.
Jërëjëf, merci Tata. Fama Dia, bisimilah.
Vraiment, moi je parle avec la dame là, en Betty. Dafa war a génn ñëw seetal deram, parce que tey jii nii ku góor ki Mën nañ wax ni kooku góor la, mais ku jigéen ki moom moo war a génn di setal deram. Moom su fekkee moom yorul xaalis bu muy joxe, wala mu ñëw fi sa kaw live jox la audio, wala woo la téléphone, wala toog fi wala yéeg sax setal deram, c'est plus mieux quoi. Moo gën ñu yàq deram depuis la fois dernière ba léegi ñu yàq deram, loolu amul benn sens. Na génn setal deram.
D'accord, c'est bon hein?
Vous m'entendez?
Ñu ngi lay dégg, vite fait ñëwal ah.
Voilà. Xale bu jigéen bi moo war a génn setal deram, c'est ça qu'elle doit faire. Merci beaucoup Kali, porte-toi bien.
Jaajëf, merci, jaajëf. Bon, comme ni mu leen ko waxee, ah, doomu aadama bu ne doomu aadama nga. Man ku ma xamul dégg nga ma. Man duma défendre nit ndax fukki dërëm, loolu sama jikko la. Dëgg rek te Yàlla tax. Nee naa coow li ba mu ñëwee keroog dafa ne fàng ci internet bi, ay Sénégalais comme ñun nekk ci diaspora bi ñoo ñëw andi coow li ci toile bi, wax kàddu yoo xamante ni ku ko dégg ne subhanallah. Man xawma Betty, j'ai pas son numéro. Déglu bu dee théâtre kat la, barki weeru koor gi musuma ko seetaan, xawma ko. Mais comme nuñ koy waxee rek, rien que la vérité, bu nu demee fenn gis ay nit di sos di fen, ñun dañuy gëstu, déglu, jàngat, wax ci luñ ci wax, te lu ñu wax ku ko déglu xam ne lii version bi mooy bu baax bi. Ma ne leen li ñu tuumaal Betty, ku ko mënti tuumaal Betty da ngay andi preuve. Jëkkëram moo ko bett muy bind ak beneen xale bu góor message, jëkkër ji këf téléphone bi wala jëkkër ji piraté ko, lu mu bind message wàcc ci téléphone bi. Loolu la ñu dégg. Sama xalaat gu gàtt ak li ma dox tuuti ci dunya, ma ne wax jooju bu dofee man sama nopp yi day wér, loolu du wax bu tegu, loolu c'est faux. Nekkuma kër ñoom Aziz Ndiaye ak wala kër ñoom Baye Ndiaye ak wala kër ñoom Betty. Mooy jëkkër ji mu pirate jabaram, mu gis jabar ji yónnee message xale bu góor, bu ko jotee bu mayee Betty boobu baatam daf koy wannaale, daf koy nelawaale, wala bu koy wax dina ko wax grand frère am, mu yem seen biir. Yaakaaruma benn Baye Ndiaye dof bi peeru dof dégg jabaram bu mu doon sëyal def mu wax ko ko ba mumul boobu xamal ko, parce que fii nit ñi buñ la xamalee duñ la fajal, sa sutura mooy xaaweeku, parce que dafa ruslu tey sa jabar moo def lii, dafa ñaaw si góor gi si boppam, même bu dee danga ko fase day ñaaw si yow. Moo tax ba ma déggee wax ji ma def sama analyse, damay ne Baye Ndiaye même bu loolu amoon keneen du ko yëg, dina woo grand frère am ne ko grand frère fase naa xale bu jigéen bi. Grand frère ne ko ne lu mu def, mu ne ko ah lii la def, mu yem seen diggante ñoom ñaar, duñ ko wax sax seen beneen jabar. Donc bu ay nit génnee jékki-jékki wax ay wax yu dof, c'est juste c'est de la manipulation. Am na luñ doon di séentu wala am na ñu leen di boyal pour nañu waxee noonu, parce que dañuy singali souvent nit, dañuy singali nit. Dafa am tey man mii am na ñoo xam ne dañ may singali, bu dara xewee rek ñu ne Kaliphone nii, Kaliphone naa, Kaliphone, fekk lu si bëri sos la, dara du si dëkk. Sa yëpp a yëngu. Mën nga togg, togg bi saf, xorom bi ëpp, sa jëkkër ne la yow lii xorom bi ëpp na, nga ciipatu ko si ciipatu boobu rek sa jëkkër mën na mer, wax la kàddu boo xamante ni yow it danga si mer, day andi coow.
Wala sa jëkkër wàcc, nga toog di seetaan télé, taxaw naan waaw film bi nii naa, moom mu ne la tànkal ma ndox, nga ne xaaral ma kii, mu mer si loolu. Yooyu yëpp day andi coow te day am si famille. Mais ma ne leen xanaa Betty nag doo fu turam di egg si àdduna, rawatina bu dee ci weeru koor la wala je sais pas, mu toog këram di bindante, bu dee waajooju exam la wala lu mënti doon, c'est pas fondé, ay fen la, ay sos la. Man j'ai défendu Betty, te ku dee nag sa bàmmeel, wallahi wala azim, sans ma xam Betty, mais sama conscient loolu la ma may ne ñii dañ bëgg yàq. Man dal na ma, toog naa fii ay nit taxaw, Kaliphone dafa violé benn métis, Kaliphone ci appartement la ko yóbbu, Kaliphone, fekk yëpp ay fen la. Ñu partagé ko ci réseau yi Sénégal yëpp, YouTube mu ngi foofu fees fa del. Ma yóbbu sama bopp gendarmerie ne àtte leen ma kii ne dama ko violé. Kooku ànd ak yaayam dem kër docteur, kër docteur saytu ko ne ko kii de xamul sax góor. Ana ñuy jugoon di ma tuumaal? Dama génn, dama weddi, dama taxaw, dama taxaw, dama weddi. Mais Sénégal googu lañ nekk, dañuy tuumaal nit su lu gaaw ak yeneeni cas yu dul jeex. Donc problème am na comme problème yépp. C'est pas la première fois ci histoire du Sénégal ñu ne sëy bi tas na. Sëy ak tas ñoo ànd, ñoo bokk ndey ak baay. Mën nga tas première fois, nga toog 8 mois, ñu jëli ji la, nga ñëw. Mën nga toog 5 ans, ñu jëli ji la, nga doog a ñëw. Mën nga dem ba am jëkkër, fasewaata kooku, nga ñëwaat sa ancien jëkkër. Kii fase nii wala lii, da ngay andi ay preuve. Man dama bëgg nit di dox si ay preuve. Jëlal rotik, xaw ma kuy rotik foofu ngeen di may rotik ak kenn xamul lan ngeen di may andil fii. Ah, bàyyi leen ma wax ba si kanam sama gars yi. Kali regarde les commentaires, Kali xoolal commentaires yi. Frère Betty, kooku di naan frère Betty, frère Betty, ku leen won ni que frère Betty la, du lay laay wax ci encore. Nit bëgg yëg rek je suis le frère de Betty, ngeen naan jëlal frère Betty, jëlal frère Betty. Gis naa ko depuis fajar ba léegi. Ah, même bu dee frère Betty tamit, ñun frère Betty dañ ko soxla fii, ñun Betty lañ soxla. Betty mooy ndeyu mbir bi, frère am bi luñ ci xam rek la ci xam. Wax dëgg fa Yàlla. Arrêtez s'il vous plaît. Non, arrêtez leen waay sama gars yi. Duggee fii sama mag deful waxul, sama mag Betty deful waxul, nekkuñ ci yooyu nag. Ah non, di ngeen ma jaaxal. Non, man jaaxal ngeen ma sa tët tët tët. Léegi ana compte ba? Léegi ma yëgal ko fii ngeen déglu. Ana compte ba? Numéro compte bi nu mu tudd? Numéro compte bi nu mu tudd? Demande yëgal leen ko bu dee yéen a koy gis. Bu dee yéen a koy gis, yëgal leen ko. Après bu duggee fii di ngeen ne Kali avait raison. C'est-à-dire booy TikTok yi ñu bëri léegi ay 22 ans, 19 ans, 16 ans, ah nee na moom ak Betty ñoo nekk. Bu nekkoon ak Betty, Betty am na ñu mu gën a jegal, ñooñu am nañ sama numéro. Toog fii jël ma, jël ma, jëloo ko après frère Betty, maa ak Betty nekk, après nga jël ko mu wax. Non mais xoolal, génne ngeen ma sax si lu ma nekkoon. Salut frère tout petit, xammee naa ko, xaw ma lan recette. Recette yow lan nga wax ba toog, gis naa sa demande yow it. Ñëwal, lan nga bëgg wax? Dama sonn ci yéen. Loolu andi yow. Ubbi sa micro gi. Waaw, ubbi sa micro nag yow tamit, recette du jour. Du gis nga dañuy fanaane def fii du live ay aadamo yooyu, affaire golo yooyu, ay yëg ak di tëb ak di kiiw ak reetaan. Ñun on n'est pas là pour faire de la comédie. Encore une fois, nekkuñ ci yooyu. Live yi foog ngeen ne leen di xàmmee. Fii c'est pas de la qualité quantité, mais c'est la qualité.
6000 personnes yi doo fi yëgal nit ñooñu amuñu fi sax place, moo duñ ma seetaan sax. Booy terre à terre yi nekk ci TikTok bi, ay ñafal ndeyam wàcc, ñafal ndeyam yëg, duñ ma seetaan parce que xam nañ ne fii ñun duñ leen may loolu. Fii nit mosu fee yëg nga dégg baat bi ne waa kii lu waxu dof yi muy wax. Nekk leen nit, ñun xam nañu sunu waa kër quoi. Ah, nekk leen nit. Cey Yàlla, cey. Nam ba toog te mu naan xaw ma lan cosmétique beauté di jaay ay greffage ak ay kan xamut ngay ñëw di ñu jaxaseeg Yàlla. Yàlla nee na la sa greffage yi baaxut, sa mees yi baaxut, nga koy jaay di ko xëyee di ko ñëw nga ñëw fii fallaahi ni yéen si subhanallah. Non, Sénégal, non, laisse tomber. Bon, li ma bëggoon wax, yaakaar naa ni dernière gestu bi ma gestu, bon, yëgal nañ ma ne que kii ñu ne Baye Ndiaye moo joxe xaalis du Baye Ndiaye, loolu laañ ma mujj wax comme information. Bref, ñun lu nu am donc mu ngi noonu daal. Moom la. Ah, kon mu ngi noonu. Bisimilah Awa Falilou moom la. On c'est bien.
Salaamaaleykum.
Tali jël ma recette fii de, bu ma la fi jëlaatee yomal xiyam si ngoon. Waaw, waaleykum salaam. Allo. Cey, Sénégal a ngi nii. Toute façon daal saa waay, ñun lu ñu doon wax li wax nañ ci ba coow li amee, wax nañ ci luñ ci doon wax. Ay nit yuy jote nag ñooy jubowaat, wax dëgg fa Yàlla. Ay nit yuy jote ñooy jubowaat. Fii sëy bu ne tas na fi, seeni borom jubowaat. Waaw, mais Betty fu mu mënti nekk, ah, bu doon audio sax war na audio de seetal deram. Ça moom j'insiste. Waaw, ça moom j'insiste. Oui.
Ça va?
Ça va.
Yaa ci jàmm.
Sant borom bi.
Daal nga ne mënoon Numbe Sow.
Oui.
Waa.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Am na ñoo xam ne formation TikTok bu amoon ñu bari duñu ubbi compte TikTok, billahi. Waaleykum salaam bàjjen.
Kali, na nga def?
Ñu ngi sant borom bi. Formation TikTok bu amoon, billahi, ñu bari bu ñu ñëwee concours ubbi TikTok, seen compte yi day tëju, duñ ubbi.
Du ñoom ñuy caaxaan, dama yaakaar.
Waaw, nga booy ñoom ñoo infiltré TikTok bi, infecté ko ay booy yoo xamante ni seen yaay yi leen jëndal téléphone wala seen far yi rek ñoo ñu tooñ.
Billaahi.
Toog si wifi jàmbur yi rek di connecté. Ñëwal.
Loolu daal lañ fi nekkee. Waa ma ni li nga wax de dëgg la vraiment. Kali war na Betty war na ñëw leeral ñu, wax ñu nan la demee ak naka la, parce que ñëpp a jaaxle, ñëpp a jaaxle vraiment. Dañ jékki-jékki rek information bi wàcc. Yow li loolu daal laa d'accord vraiment. Waaw, ma sañoon daal mu ñëw wax ñu lan moo xew, seetal deram, parce que tamit njaaloo dafa rëy, njaaloo dafa rëy. Waa ji nee na moom xamu ci dara. Mbir mi daal mujj naa jaxasoo daal, mu ngi noonu. Nañ ñu yeewi daal. Waaw, ndax comme lépp luñ koy lu ñuy def ci internet bi lañ koy defee, nañ ñëwaat kon ne def ko ci internet bi rek, wax ji jeex, du noonu.
Yàlla baax na, jërëjëf. Zaysu, bisimilah, merci.
Ñoo ko bokk.
Zay, bisimilah.
Kali salminima na nga def nuyu ñëpp.
Bismillah.
Alors vraiment bi ma ngi toogoon sa live sànq di seetaan, man kiiwuma woon sax bu baax affaire yi, mais sincèrement lii ñaaw na trop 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 trop, ñaaw na lool bu fi ñaaw yam.
Tey Sama veeri laa bëggoon takk sax, fàtte naa dama ko aj fu sori.
Li ngeen di conseiller nag Betty côté boobu, li ngeen di conseiller Betty nag, man vraiment au début j'étais sceptique, mais là moom j'avoue que génn jot na quoi, parce que tamit comme li nekk ak nit ci bigg kër, bokk ak moom lépp, jël ay information, lu xew nga génn waxe ji pour affaire yi tas, lu bon lu nekk ñu teg ko ci deram, loolu ñaaw na. Famille J'adore war nañoo xoolaat seen bopp parce que bari nañ ay détails. Pauvre bu ci am sa jëkkër muy mécanicien wala muy maçon, billaahi teewaat ko, parce que yaa ngi seen nit ki di ko ñee. Mais man famille bii nii ku ma ci doon tegal ak jet privé, bu dee coow yi mel nii mooy tax ak détail, mais merci quoi. Ak lu ñu mënti am nañ ko lekk mu rees ak jàmm. Vraiment Betty na génn aussi, même bu dee dafay jaar par le biais de quelqu'un wala kenn, une personne de sa famille, xëy na du mën a wax, mën nga wax loo xam ni mooy loolu, mais muy sëram wala frère am wala kenn ku bokk ak moom sax, buy génn mu génn rek seetal deru kiiwam mu jeex. Vraiment man moom gëmuma ko sax affaire bi, mais lii ki kay wax nekk ci seen biir kër war nañu xoolaat seen bopp. Doye di nañ, manqué nañ, am personnalité nag ak am xaalis bokkul vraiment.
D'accord. Merci.
Yor xaalis ak personnalité daal, c'est deux choses diamétralement.
Voilà ba ok, donc de toute façon mu ngi noonu. Man cas bi daf maa mujj dépassé, cas bi daf maa mujj dépassé. Waaw, bàyyil ñu kii rek, ñu xool lu ñu xëddjee ñun ñëpp. Waaw, comme yéen it cas rek ngeen di topp. Waaw, sànq invité naa fi avocat bu am solo, mais 2000 personnes fi nekkoon. Pourtant am na cas boo xam ne bu ma ko kaayee fii, yéen ñëpp di ngeen korité suba wala gannaaw suba. Maa leen wax loolu. Astafirullah, ci lay wallaay taalaay, yéen ñëpp di ngeen ko léegi nga dégg ñu ne kaa ko déggal ki ne nàmpal ñu ko. Moom ngeen bëgg. Diomaye Faye fu mu ne nii bu doon wax ci Sénégal 1000 personnes duñ ko seetaan, bilaay 1000 chaque jour. Diomaye Faye ñu wane ko, demoon na xaw ma fan ak fan, mais damay suivre RTS ci Facebook bi, ma gis ay 320 personnes, 250 personnes, 400 personnes, musul am 500 personnes à la barre. Laa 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 ñu ngi ci weeru koor, naafilekat yee ngi ci kii, dem leen tappe TikTok bi, waaraatekat yi borom si kimi Ramadan 30 personnes dafay nekk, 30, parfois mu wàcc ba 10, hein. Parfois nga dem fee gis is buy teg naan sëñ Bamba nee na, nga gis fa 25 personnes. Xoola kii nee na konde bu ko kaa, kii nee na di nga ma nàmpal par force doole mbaam. Waa baax na, Yàlla baax na. Dégg nga, Sénégal moo bëgg lii, dafa bokk ci ñun, day yàq sax nelaw. Il est 3 heures du matin Europe, 2 heures du matin Sénégal. Théâtre ba mu fees ñetti yoon ak lu ko ëpp. Grand théâtre ba mu fees 1800 la, te feesal grand théâtre yombul. Ba mu ñetti yoon yéen a toog di seetaan. Pour lan ñuy wax Betty war na wax, warul wax, a kii nu mu tuddati, baay moo def defut. Man daal Yàlla ñu Yàlla defaral jàmm daal. Te fu mu ne nii lii moo affiché nii. Ah, bu live bi jeexee direct rek, xool leen ci kaw, di ngeen gis ñu ne 100 000 personnes ont regardé le live bi. Live laa yéen a gis 5100 moo affiché, mais bu live bi jeexee, bu ma coupé rek, xool leen ci kaw, di ngeen gis ñu ne 100 000 ont si Betty, si Baye Ndiaye jamono jooju. Ah, Yàlla baax na. Afrique mon Afrique de, xaw ma ñun ñoo war a bàyyi kaay, xaw ma yéen. Kii nee na qualité nga baax nag, yéen a ma gën de. Kaaw Bella Ana Bella sax? Bella bu ma doon woo sànq ndeysaan. Ana Bella? Ana Bella?